Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu ak di leen ko baal, di leen ñaan jàmm, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni, di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, dañu ñëw ak yéen tey ci gént def yaramu neen, maanaam yaramu neen, sa awra di feeñ comme ni la sa yaay jure, ñuy waxtaati neen. Ndax gént moom bàyyiwul dara. Benn yow ci sa jëmmi bopp nga def ko, wala nga gis nit def ko, yooyu yëpp nit ñi dañ koy faral di ko gis ci seeni gént, te mu bari ay tegtal yu muy junju. Ñaare li ci ëpp nag day tekk rafle, day tekk ñàkk, day tekki naqar, waaye ci ak wàll mën na tekki ak njéggal, mën na tekki sax feebar. Masalan ku nekk ci biir nit ñi, ci biir mbooloo, nga maanaam ku gént nekk ci biir mbooloo def taati neen, maanaam def yaramu neen, waaye ci biir def yaramu neen gim def nëbbutuwut, ma nekkul di nëbb awraam wala muy wut lu mu sàngoo ngir nit ñi bañ koo gis. Loolu fim ne mën naa tekki ak njéggal ci moom, mën naa tekki ak njéggal ci moom. Bu fekkee koo xam ne kuy faral di bari listixaar la, wala kuy ñaan jéggal borom bi subhaanahu wa taala, wala kuñ tuumaal dara te defu ko yu mel noonu, mën na ko génte noonu, wala sax Yàlla di ko wërsëgal aj màkk. Mbokk yi, ku gént ñu nangu ay sërëm, maanaam ñu futti ko def ko taati neen, loolu bu dee ku nekk ci post ak folliku la, loolu moom ak folliku la, ak ñàkk la, sutura suy xawiku la. Ba tey gént def taati neen, ñaare di ci gën a bari bu ko nit géntee day wut ay sër yum sàngoo, wala di nëbb awraam ak xeet yu dem noonu, wala di nëbbatu nit ñi bañ koo gis. Loolu ñaare feebar lay tegtale, dana tegtale, dana dikke jàngoro ci li gën a bari. Ba tey nga seetlu ne bu dee koo xam ne day ñaan boole, lu mel ni jubboole ñaar, wala bokk xeet yu deme noonu, sëy bu am coow nga bëgg cee ñaan mu sedd, maanaam boo ci nekkee ba yàgg ñu wan la nga gént gis ko sàgganu. Sàgganu mooy def taati neen wala awraam di feeñ, xamal na diggante boobu day tas ndax kersa la. Loolu it bari na lu muy daje. Ba tey nga seetlu ne bari na ñoo xam ne dañuy gént, da leen di dikk lu bare bari, gént aw nit yuy def taati neen, moo xam ay mag lañ, moo xam ay gone lañ. Loolu xamal na ñaareel ci gën a bari rab la, raba koy def, loolu moom raba koy def. Kon li ma ko waxe woon sànk rek ci misaal, ku ne ci gént nekk ci biir mbooloo def taati neen di wut loola sàng wala nga koy nëbbu, ñaari feebar lay doon wala naqar way am wut ko la ci dimbali. Mbokk yi, bàyyil xel ci ñaare bu fekkee danga gént sa palaas bi ngay liggéeyee Nga def futti ko fa def fa yaramu neen, maana def fa taati neen yu deme noonu, loolu de ay jafe-jafe yoo fay am la. Waaw, mëna nekk sax ak folliku, ay jafe-jafe yoo fay am la. Wala bokk bu dee commerce, place ba di ñàkk, nga dem ba ñàkk ba nit ñi di la yërëm. Loolu nang ci bàyyi sa xel bu baax a baax. Ñaare kuy listixaar tukki, di waaj aw yoon, listixaar ko, waxtu woo génte def yaramu neen, maana taati neen, wala nga gént sax gis ku def taati neen, loolu ñaare boo ca demee pour nga indi dara dana jafe moom ci tukki ba. Na mat naa xoolaat te mat naa waajaat bu baax a baax. Ba tey it bu fekkoon ne kuy listixaar ab ànd la, maanaam lu mel ni sëy wala yu deme noonu, nga gént yow si jëm bopp def taati neen, wala nga gént nit gis mu def taati neen, looleet ànd boobu ànd la boo xam ne ci ni muy mujje mooy xawente sutura. Ba tey bu fekkee ko xam ne day listixaar barab bu mu bëgg a dëkk wala barab bu mu bëgga yëngutoo, ñaare bu géntee def taati neen wala mu gént gis ku fa def yaramu neen, loolu it barab booba na barab bu mata càmbaraat la. Ak tamit ñaare bu fa demee dana fa am ay jafe-jafe wala pour mu yokkoo fa dana jafe lool. Gént lu bare bari nag di def taati neen, ndax jekk-jekk ñu wan la dara wala nga toogaat tuuti ñu wanaan la ko, loolu da ci am yoo xam ne naturel la, ci borom bi lay bàyyi ko, gént la. Am ci gént yoo xam ne buy dikk lu baree bari, maanaam nga xam ne day ñëw ñëw bët bu set, Yàlla doo toog ñaari fan ñetti fan yoo ko gisul, loolu nag amal ci takk ne loolu raba koy def. Loolu lañ ci am takk bu baax a baax. Ba tey suñ mbokk yi nga xam ne dañoo nekk barsàq, ñu leen di bàyyi war a bàyyi xel ak di leen ñaanal saa yu nekk ak di leen génneel sarax. Bu fekkee danga cee gis koo xam ne dafa def li ñuy tuddee yaramu neen wala maanaam taati neen, mu gën a leer ci ñenn ñi, kooku day xam naa ne ku rafle la ci lu baax, ku yittewoo ay ñaan la it ak i sarax. Maanaam bu dee ay mbokkam war nañ ko ñaanal, defal ko fi daaw, ndax ku rafle lu baax la. Te yooyu am na ci ay xisa yu bare bare yoo xam ne lu am yu nit ñi du dund la. Gis mbokk ma def taati neen ba mënta génn foofu mu ne am kersa, nga wax ko kilifa wala nga nettali ko ñu firi la ko, ñaare nga defal ko ay ñaan ak i sarax ak i fidaw ba Yàlla jéggal ko. Ginnaaw bi wan giñ la koy wanaat, dangay gis ne am nag soppeeku bu baax ci moom. Kon loolu nañ ci bàyyi suñ xel bu baax a baax, te xam ne wan gi ñu ko suñ borom di wan moom ci boppam dimbalam la. Ñun ñi ne fii te demaguñ fa te Yàlla nañ fi yàgg, suñ ndimbal la. Ndax mën nga wax ne relation boobu rek lañ dese ak ñun mooy gént. Kon mbokk yi, ba tey li may leeral foofu, bu fekkee ne danga gis pëy nag, pëy mooy awra jigéen, maanaa ngay ñaan aajo wala xeet yu deme noonu, wala nga ne ci jafe-jafe, nga gént ñu wala nga gis pëyi jigéen, loolu ñaar dana tegtal al farj, dana tegtale al farj mooy ñaan gu nangu. Ñaan gu nangu bokkul nag ak sëy bay génn man yu ak xeet yu deme noonu, waxoon naa ko ci sama émission yi passé, loolu ci ëpp rab a koy def. Kon mbokk yi, loolu leen indiloon waat, lii lañ leen indiloon ci gént def Yaramu neen wala taati neen ñi ñu xam ko benn yoon mu leer. Li ci ëpp ñaare takk-takk yi ma la jox bari na lu muy daje lool, nga jàpp ko bu baax a baax. Te nga woy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci lu koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.